Mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk rek, am nañu mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Ñu ñëw ak yéen rek tey jii ci ponk bi nga xamante ni dafa ànd ak itam nag xew-xew jamono, ndax nag jamono bi xel yépp ñoo ngi ci Touba, di bërëb bu sell ba nga xamante ni ay junni junni doomu aadama wala ay million doomu aadama daje nañ fa ngir santale Yàlla Cheikhul Khadim bu waxoon bis bi bu ñëwee nañ ko santale Yàlla. Waaye nag ku ne xam na ni yenn saay nag fu ay nit di dajaloo la ñuy naan nag ñiy gàmmu ak ñay raas dem bokkuñu, ndax nag am na ki ay nit yu nga xamante ni daanaka ñoom seen intention du ñëw màggal, waaye seen intention moo di def lu ñaaw, fokkati alalu nit ñi ak li ci aju. Ci loolu nag dañ ci félicité bu baax a baax suñu naataango police nationale bi nga xamante ni def na ci liggéey bu am solo. Loolu nag moo waral tey ci talaata ji moom mi nga xamante ni daal moom moo jiite police foofee ne ca la nga xamante ni det moom moo di itam ca diwaanu Touba Mbacké, foofee ne ca commissariat spécial bu Touba, moom commissaire principal bu police bu jiga di Jegaan Seen daal dina présenté bu baax a baax ab dispositif bu nga xamante ni amal nañ ko ngir nag assurer déroulement màggal Touba atum 2025. Ndax ñoom pour itam nag ñu aar kaaraange askan wi, ngir itam nag ñu dimbali askan wi ci ay itam nag sécurité yu baax, moo tax daal 4606 ci ay agent yu nga xamante ni daal jóge nañu daanaka fépp ci biir réew mi rek ngir ñëw renforcer la nga xamante ni daal moom moo di dispositif bi ngir mën a aar kaaraange askan wi. Waaye tamit police yemul woon foofu, 154 ci ay oto def nañ ko comme dispositif ngir nag itam daal mën a répondre ci la nga xamante ni moom moo jëm ci dispositif sécuritaire boobu. Waaye tamit ku ne xam na ni itam laata màggal Touba ñoom takk der itam sax am na beneen opération bu ñu doon amal ñu tuddee ko Kaaraange Bawol, nga xamante ni maanaam entité yu bëri bëri ñoom ñoo booloo woon ngir daal di itam nag fexe jublu ci li nga xamante ni moom moo di opération yooyee mbokk yi. Waaye nag tey gi ci talaata ji moom mi nga xamante ni moom moo di commissaire police di Jegaan Seen daal dina présenté ab dispositif bu am solo ba daal di wax daal itam nag na nga xamante ni la ñu jàppee ci ay doomu aadama, ndaxte commissariat yu bëree bëri bi ci gën a siiw nag moom moo di bu Ndaamatu ak bu Jurbel, ñoom daal fexe nañu ba def liggéey bu am solo ba teg ci loxo ay nit yu nga xamante ni daanaka ñii ci ay maanaam délit yu bokkul lañ leen jàppee, ndax ñooñu maanaam amaana buñ leen bàyyi woon dinañ nasaxal la nga xamante ni moom moo jëm ci màggal gi. Kon daal fi ñuy wax ak yéen tey jii 526 ci ay arrestation nemmeeku nañ ko. Am na ki ñu nga xamante ni sàcc lañ leen jàppee. Sàcc yi nag dafa bari façon, ndax sàcc yi yenn saa yi am na ci ñu nga xamante ni dañu doon dugg ci dalu jàmbur yi jël fa. Yeneen ki ay sàcc dañuy xaar ba gis ay commerçant yu nga xamante ni dañuy lal seen place, jaay gi bari, ñu ñëw ne dañuy sàcc, ñu jàpp leen. Am ci itam nag ñu nga xamante ni fi ñu gën a yàpp moo di kër sëriñ si, comme gan yuy dugg ak a génn, ñu ñëw taxaw tafu seen alal daal di koy yóbbu. Kon sàcc bi daal bari woon na ay itam nag fànn, waaye ñu bari ci ñoom jàpp nañ leen mbokk yi. Am na ki tamit mbokk yi ñu nga xamante ni ñoom foofu lañ dajale woon ca diwaan Touba Mbacké ngir amal lu ñuy naan trafic de chanvre indien. Waaye heureusement ba ñooñu jàpp nañu ne xam nga nag mbokk yi ñu ñëw ci màggal Touba war a itam nag nekk daje jaamu Yàlla, am ñoo xamante ni dañ fay ñëw di fa def trafic de drogue. Loolu nag mbokk yi jaaduwul. Moo tax tamit di félicité bu baax a baax police tamit ci ponk bii nii, ndax daanaka ay nit yu bëree bëri jàpp nañ leen di leen toppee rek mbirum trafic de chanvre indien, ndax ñoom daanaka ñu bëri ci ñoom dañoo prévoir woon ñëw foofu ngir amal njënd ak njaay boobee nga xamante ni suñu yoon daf ko daal di tere. Waaye même sax bu ko yoon terewul woon itam daal loolu jekkul ci itam nag bisu màggal Tuuba ñu fay amal pratique yu mel noonu. Mbokk yi nee naa leen sànq 500 nit 526 police interpellé leen, maanaam ñooñu dañ leen di woolu déglu leen. Ñi nga xamante ni dañ cee war a àgg feneen ngir yoon def liggéeyam dañ fay àgg, waaye ñi nga xamante ne daal jaru ko tamit ñooñu dañ leen daal di bàyyi. Waaye daal nag loolu lépp nga xamante ni tey jii police def na ko comme liggéey, daal di teg loxo 526, arrêté leen ci itam nag divers délits ma leen waxoon sànq, moom moo di trafic de chanvre indien, port illégal d'armes. Ba tey jii nii ñuy wax ak yéen mbokk yi, gannaaw interpellation yooyee daal 122 ci ay nit dinañ leen présenté procureur de la République. Maanaam ci 526 nit yi nga xamante ni jàpp nañ leen, 122 ci doomu aadama dinañ leen présenté procureur de la République. Ñoom nag li tax ñu leen di présenté procureur de la République moo di daal li ñu def àndul ak yoon, ndax ci période màggal Touba même bu dul woon lool sax yoon daf ko tere, mais dañoo ñëw daal di rax la nga xamante ni moom moo daje boobu. Waaye heureusement ba bi police nekkee ñu vigilant ngir teg loxo def ko ñaawteef yooyu mbokk yi. Waaye tamit nag mbokk yi, am na lu ñuy naan régulation de la circulation. Loolu tamit police def na ci liggéey bu ama am solo, daal di renforcer ay agent wam ngir itam nag ñu taxaw ci tali bi ngir nag mën a daal di itam nag xool lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci dem bi ak dikk bi. Ci loolu nag mbokk yi moo tax daal am na ay nit yu nga xamante ni tey jii nag police interpellé leen, mu di daal daanaka rek jàpp nañ lu toll ci 1626 ci ay pièces yu nga xamante ni nag yooyee ay nit ñoo ko yoroon, ndax ñooñu dañ doon dawal. Amaana nag délit yu nga xamante ni def nañ ko moo tax tey jii police nangu la nga xamante ni moom moo di pièces yooyee ne. Waaye tamit police daal dinay immobiliser ay téeméeri téeméeri oto yu nga xamante ni daal nag loolu lépp ci ay nit yu nga xamante ni dañoo def ay infraction. Waaye tamit xam ngeen tamit mbokk yi, période màggal yenn saa yi ay nit dañuy jël ay moto yóbbu ko fa nga xamante ni moom moo di ca Touba. Waaye yenn saa yi ñu bëri ci ñoom duñu nekk en règle, ndax ñu bëri ci ñoom mën nañu yor ay moto yu nga xamante ni moto yu amul ay këyit la, seeni ay borom yenn saa yi duñu sol casque, seeni ay borom yenn saa yi tamit maanaam ni ñu war a charto ngir nag moto ci anam bu mu war a mel du ko mel. Loolu tamit daal moo waral daal mbokk yi tamit ay moto yu bëree bëri jàpp nañ leen. Loolu lépp daal li ko tax a jóg rek moo di fexe ba daal di assurer sécurité routière bi mbokk yi. Loolu nag moo waral moom mi nga xamante ni moom moo di le commissaire Diegane Sène daal di nay réaffirmer bu baax a baax détermination bi nga xamante ni tey jii police am na ko ngir nag daal di taxaw ngir aar kaaraange askan wi ci jamono bi nga xamante ni jamonoy màggal Tuuba la mbokk yi. Waaye tamit police itam ci yenn bërëb yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko bu baax a baax, lu ci mel ni fa wër jumaay Tuuba, foofu moom dispositif bu amam solo am na fa. Waaye tamit lu mel ni garage yi, lu mel ni kawtali yi ak itam daal fu nga xamante ni tey jii dafay am affluence ba tax ëllëg ci biir maanaam jéye mën na fa am, tax na police tamit daal di fay renforcer bu baax a baax la nga xamante ni daal moom moo di ay élément am ngir nag aar kaaraange askan wi mbokk yi. Waaye daal lu ci mënti am nag, bépp defkatu ñaawteef bu nga xamante ni daal mi ngi woon ca dëkk bu sell boobee daal jamono bii mën nañ wax ni ko bu doon itam daal 1000 téeméeri daal jamono bii interpellé nañ leen ba daal di leen di itam nag ligganti ñi ñu war a yóbbu ca kanamu yoon ñu yóbbu leen. Ñeneen ñi nga xam ne daal enquête gisul ci ñoom dara bàyyi nañ leen. Mu nekk daal ab taxawaay bu am solo bu nga xam te ni police def na ko gannaaw daal bi mu mobiliser ay ndaw yu bëree bëri, ndax nag wax naa leen sànq lu toll ci rek ci 4606 ci ay agent yu nga xamante ni daal ñëw nañu foofee ne bokk ci ay bànqaasu service police yu nga xamante ni nag bokkul. Waaye tamit ci ay oto daanaka 154 ci ay oto ñëw na itam nag daal di nag dolleeku ca la nga xamante ni daal moom moo di dispositif sécuritaire boobee nga xamante ni tey jii police lal na ko ngir aar kaaraange askan wi mbokk yi. Kon daal ba tey jii ñuy wax ak yéen daal 122 ci ay doomu aadama ci biir 500 yooyu ak 26 Jàpp nañ leen yóbbu leen ci kanam procureur gannaaw ay ñaawteef lu mel ni sàcc, lu mel ni trafic de drogue ak itam nag yor la nga xamante ni moom moo di arme. Mbokk yi, li moo nekk tey xibaar yi fi mu toll, di leen ñaanal màggal jàmm. Lu ci beesaat incha allah mbokk yi daañu ci ñëwaat ak yéen ak faram fàcce.